Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci sunu dëkk bu sell bi di Touba rek. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne soxla bu dee ñaar, jàmm dafa nekk. Moo tax léegi sunuy kàddu yëpp, wax dëgg Yàlla, li ëpp di jëm ci Touba, ndax daf noo itteel te ñornu, te nu gis fi lu metti nag, lu tiis loo xamante ni mënuñu ci lu dut wax. Rawatina nag état bi nga xam ne ñun waa Touba bokk nañ ci ñi ko faloon, ndax jàpp naa ne yéen a doon wax ne waa Touba dañ doon sànni jamra, dañ doon sànni jamra. Waa Touba it daan wax ne ñoom xaddu woote dog ciblé. Ñoom nag tey buñ toogee ba jafe-jafe bu mel nii nekk ci seen kaw, ñu gis waa état bi fekk jamono yëpp ñu ngi leen doon woo ci ñoom ñu ñëw ngir soutenir waa Touba ak jafe-jafe yi, ndax jafe-jafe bi mënta paase. Am ndox bu demee ba àgg ba boo duggee ci biir ndox mi mu agsi sa baat, boo duggee ci ndox mu agsi ba sa dënn, nga dem ba ndox wër la foo xamante ni mënatoo génn fenn. Ndox moo la féete kaw, moo la féete suuf, moo la féete penk, moo la féete saw. Ngeen gis ndox mi nga xam ne mooy ndoxam Touba mi fi nu daan dem. Ku nekk xam na ne lii moom mbirum Yàlla la, kiimaanu Yàlla la, dëgg la. Loolu moom nangu nan ko te xam nañ ne moom la, te moom rek moo nu ko sañ a teg, moo nu ko tegit. Ñu rafetal rafetal gu baax goo xamante ni, ndax ki nga xam ne mooy borom dëkk bi moom yu mel nii yàgg naa dal ci kawam, mu muñ ko. Waxuma la muñ sax, waaye dëngañ di wëy la def te tawatul balaaya. Kon ñun duñ tawat, donte taw bee nu ko teg. Taw nag bu nu taw moom ñaar lay indi, ab taw lay indi ak tawat, waaye tawxiit la fiy fekk. Tuubaa moom ñu am tawxiit a nga fi, ndax borom dëkk bi moo ko sancee loolu. Bu ko defee nag ñu gis nag waa état bi, wax dëgg Yàlla, démb wala tey ñu gis leen ñu am ñu ñëw ñoo xam ne dañ ne ci tur état bi leen ñëw. Ñun nag taxul sax ñu xam leen, waaye nag nee nañ ministère de la famille ak état bi moo leen yebal. Ñu gis leen ñu dugg ci ay buntu kër ne recensé nañ ñi yàqule Touba, toll na ci 500 famille wala 500 nit yoo xam ne yàqule nañ. Ñuy dindi nag ne dinañ leen jox, génne nañ lu toll ci genn wàllu milliard pour jox leen ko. Danañ ko séddalee ñenn ñi 100 000, ñenn ñi 200 000. Waaw, loolu moom jàpp naa ne ñun nag wax dëgg Yàlla ñu ngi leen gis, xañ na nit état lan, état leen yebal. Kon nag loolu rek lanu mën a wax. Ñu ne génne nañ lu toll ci genn wàllu milliard. Yàqu-yàqu yi nag ku ko natt ci fi mu toll ak ni mu mettee, ndax ndox boo duggee ba monn sa baat ci foo dëkk, ci xolu dëkk ba, nga dem fa nga xam ne fa lañ doon denc ndox yi nga xam ne bu dawee dem fa, muy baseb Kër Ñang ak baseb Daaru Raxmaan ak bu Pufti ak bu Ndokk, yooyu yëpp toj na. Bu Daaru Raxmaan bi mu tojee yàq na tool yi nga xam ne mooy tool yi Ndokk yëpp lan bayoon, tool yi daa mujj gisatoo dara. Ñu toogaat ab diir, bu kàbb bi nga xam ne ca sànce la nekkoon moom itamit toj. Ndox mi gaw waa kër Ndokk, mënatunoo génn, mënatunoo dem. Ba waa Touba ca kanam ñoo mujj dem def ay pexe bëttaat weneen yoon ngir ñu mën faa jaar, ngir nit ki mënuta ñàkk bañ a doxi soxla, mënta ñàkk bañ a dund. Loolu lépp nag gisuñu fa état, gisuñu ko, dégguñu fa seen ndaw. Tey nag gis nañ leen, wax dëgg Yàlla, ñuy séddale yu mel noonu ne genn wàllu milliard. Te lu mel nii de jàpp naa ne yàqu-yàqu bu toll nii, xaw ma bu Maatam ba nu mu toll woon, waaye bu Maatam ba de metti woon na lool, waaye jàpp naa ne bii it metti na. Président Ousmane Sonko moo wax ne bu Maatam ba de génn nañ 8 milliards pour jox leen ko, pour jàppale leen. Fii nag moom genn wàllu milliard lan kii. Matam ak Touba fan moo ci ëpp ak loru gi ñu ne loru nan Touba, loru na ko.
Comparé wu ndax Touba moom Sénégal foofu waaye am benn taxawaay wala benn jafe-jafe état bee war a génn. Néewunu daa defal kii, mais nag ay nit ñoo xam ne ay nit ñoo xam seeni bopp a ngi féete kaw, seeni tànk féete suuf, ñuy ay boroomi xel. Bu nu déggee mbir nag danañ ci jàngat, danañ ci xelu. Ñu dindi genn wàllu milliard lan wax na leen dindi pour jox leen ko ay 200 000 ak i 100 000 lañ leen ko jox. Loolu nag ñi nga xam ne bi ñuy wootee danoo waxoon ne waa Touba de dafa mel ni ñoom danoo doon def li nga xam ne moo di sànni jamra, ba ñoom sax dañ doon wax ne xaddu woote dog ciblé. Ñoom nag tey ñoo nekk ci jafe-jafe yu metti yi nga xam ne dëgg dëgg metti na. Te ñun sax lan daan gis xam nga yu mel nii, ndax Bougane bi Matam yàqulee fii la jógee pour ne day dimbali ji Matam, la ko ca fekk lépp xam ngeen ne bu gëmut Yàlla wax di Yàlla balaa dimbaleeti nit dana ko seet, ndax da doon jóg di dimbali ji nit. Xaw ma nam ko doon defee baax na wala baaxut, waaye lu ca mën a am rek yéeneem wala tàmkam ya taxoon moo doon dimbali nit. Léegi nag borom xel yi ñooy xalaat rek, lii ñun duñ ci nekk di ci commentaire, ndax mënoo wax ba noppi di commentaire wala nga tontu ay commentaire, ñun duñ ko def. Commentaire yi ni ñu amee suñ xalaat di ko wax, ñoom lan amee seen xalaat. Waaye li nga xam ne ñun suñ xalaat la, ñun duñ xas kenn, duñu jéem a yàqal kenn, duñu jëbalise kenn, mais dëgg nag moom Yàlla mi ko moom, moom dinañ ko ko waxal, moom dinañ ko ko waxal. Kenn mënta tee ba ñu wax dëgg, amul rawatina dëgg goo xamante ni ak jaamu Yàlla nga ko jàppee, loolu moom danañ ko wax. Touba moom ñu ngi ci problème bu rëy. Cheikh Tidiane Dièye mi yore kii depuis avant gàmmu kenn gisu ko fi. Déclaration yi mu doon def sax defewu ko jëm si Touba, defewu ko biir Touba, ci yeneen i dëkk la ko doon def. Ministère bii ñu wax ne mooy ministère de la famille, moom i tamit ministère la boo xamante ni ñëwut, xañ na ay ndawam la yabal, loolu kilifa yàgg na koo def. Waaye ànd ak loolu lépp nag jàpp naa bi ñu soxlaa Touba de, Ousmane Sonko xam ngeen ne am na meeting bu mu waroon def Mbàkke, ñu ne ko doo dem Touba. Waaye jàpp naa ne lu nekk lu mu jaraloon gaa yi jaral nan ko fi, ndax sotti nan fu nekk ñu sotti fa ay policier ki gendarme ak yooyu, waaye ànd ak loolu lépp bis boobu kenn mënu ko woon a tey ñëw Touba. Te ñëw na fi duggaat Mbàkke, ba muy dem ci stade ba dafa meloon ni maanaam yoon lu yoon dëng-dëng ak sori sori ne dina dem stade ba gisanteeg Baye Fall yi def na ko, ba mbubbam Baye Fall sax la soloon kere. Loola nag bu fekkee yow da ngay wut mu jaral la loola jaral ngir wut ñooñu ñu jàppale la, boo demee ba amit ñoom bu nekkee ci jafe-jafe war nañ laa séen, war nañ laa séentu yi tamit, war nañ laa séen, waaye war nañ laa séentu nag comme ñu ngi ko doon séentu gisuñu ko, ñu séenunu ko fi tamit, wax dëgg Yàlla dinañ ko séentu, dinañ ko séentu. Rawatina moom nag mu jiite réew mi, mu bokk ci ñu jiite réew mi, te waxoon yu baree bari, ndax lu mel ni caisse noire gi waxoon na ne Macky Sall caisse noire gii ak gu Moustapha Niasse dañ ko war a def ci mbënd mi. Tey jii nag loolee mu bëggoon ñu def ko ci mbënd mi, mii mbënd lii moom passé na mbënd sax. El Malick rek maa ngi ko seetaan barki dem muy wax ne déggu leen ñi politiciens yi, lii seen problème mooy duñ wax ci mbënd mi aw caisse noire, ndax caisse noire ci ngay tere gor yi, ci ngay def nangam, kenn du la ci kii. Kon ñoom ñooñu tey ñoo yore caisse noire yi, ñoom ñu doon wax caisse noire yi tey ñoo ko yore. Te àggoon nañ ci na caisse noire sax daanaka dafa xaw a araam wala dara, wala dañ koy supprimer, waaye ba jonne tey wax dëgg Yàlla déggu nu supprimer nañ ko. Lii nag waa Touba ca kanam def fi, ñoo dem ba fekk waa ndox ma ngaw leen wër leen, ñu fexe ba lijjanti def fa aw yoon. Jàpp naa lu waa Touba ca kanam man état bee ko dàq, lu waa Touba ca kanam man état bee ko dàq. Waa Touba ca kanam liñ def sax dafa bari ci yoo xam yi day yéeme ba nga xam ne day mujj nga ne ñii moom bu nu amut ngërëmal sëñ bi bu nu kenn du ko am. Ndax ay nit nga fekk leen ci ndox, jële leen ca ndox mu yóbbu leen, di leen dundal, gàddu seen lépp. Seen doom ya tolloon ci jàng sax da ngaa wut ab jàngalekat loose leen ngir moo leen di jàngal nga koy fay. Loolu sëñ bi jàpp naa ne kooku bëggul dara lu kere ci dundu nit. Loolu mu def nag état bee ko dàq fuuf wax dëgg Yàlla. Waaye wax dëgg Yàlla nee nañ ay yii la ñuy séddale, te Matam jàpp naa ne ëpput Touba, wala bu ko ëppee gëw ma ne bari na, ndax deuxième ville mooy Touba. Fee 8 milliards, fii genn wàllu milliard. Loolu moom faaw borom xel yi xalaat, buñ tëddoon di nelaw it dana xalaat, rawatina borom xel yoo xamante nii nag boo waxee ba noppi la nga bàyyi ci wax ci leen gën a xam ca la nga wax. Kon bu mbir xewee faaw ñu xalaat. Mairie bii di mairie Touba bi tamit wax dëgg Yàlla wax nañ ni génn ne 200 millions, 200 millions ceeb mu jënd ci 300 xaw ma tonnes, 3000 tonnes xaw ma li jënd, 600 000 Bitéeli diw, 600 000 keesi suukar, loolu ngir fas yéene koo jàppale ñi. Ay machine pompe yi, 45 machine pompe, te mooy jël la nga xam ne moo di essence ba def jox leen ko. Ñooñu wax dëgg Yàlla dañ leen di wax gàcc ngalaama, dañ leen di wax gàcc ngalaama, ndax seen defin wii defin la woo xamante ni ñoom nag fi ñu recensé nit ñi. Ah, xañ na état moom du nit, mën naa xam lu ne, waaye man dégguma fu fi fu ne ñi ngi recensé waa Touba ñi yàqule. Ñoom nag xañ na nag ginnaaw ñoom ñoo xam nañ dëkk bi, ah, am na dun nit, mën na noo recensé nit ñi. Loolu moom dañ leen koy nangul, waaye ànd ak lu mën a xew daal, ay 200 000 ak ay 100 000 loo xamante ni waa ji bu bëggoon a delluwaat këram sax mënta bara ay bagaasam, loolu mënu koo transporter. La mu yàqu bale sax menacé rek jënd kotel ak omo yu mu defaraate ay karo wala ay kéem faweer ak kéem, loolu daanaka xaw cee mat. Ñu jox leen ko, ñee ñu jox leen 8 milliards. Te jamono yooyu ñu leen koy jox, am mbënd amoon na Touba boobu, waxuma la mbënd, mbënd dafee amoon ay nit faatu ci Touba. Wax dëgg Yàlla, fan yi kuy xalaat sax liñ jànkonteel ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñoom dong ñoo ko jàmpante, kenn fekku leen ci, sa yaram day daw. Ñaata bâtiment ñoo fi daanu, ñaata doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, ak yeneen ak yeneen yu mel nii ñu dikk. Te boo soxlaalee Touba ñëw recensé na nit ñi nag, waaye waa Touba dinañ recensé seen bopp. Bu ñu demee ba élection ñëw, dinañ recensé seen bopp. Bu ñu recensé seen bopp ba nopp, dañ xam kan la ñuy woteel ak kan lañ dul woteel. Loolu jàpp naa ne du ndaw. Te fi ñu toll, li gën a doon kiimaan mooy nga jël nit ñëpp jàpp ne ñii dañoo bokk ci parti, ñi bokk nu borom xel yeeg borom xam-xam yi nga xam ne dañoo dëggu, daanaka bokkuñu ci benn parti sax. Maanaam ñi bokk ci borom xam-xam yi bokk ci parti mooy ñi bëgg a dund ci kaw askan yi, wala bokk du bëgg a dund ci nelaw yi askan wi. Ñooñu daanaka ñoo xuus ci parti yeeg bu ñu waxee ñu génn def déclaration, sol seen benn kosog, yor benn kii karawaat, takk karawaat, def ak nit ñi. Boo waxee tuuti wolof, làkk français, defe ne nit ñi. Mais ñi nga xam ne dañoo am yéene ci nit ñi tey boroomi xel, bokkuñu ci benn parti. Te loolu jàpp naa ne bari na lool, bari na lool. Loolu nag jàpp naa ne xañ na jombul at yi ñuy jëm dana gën a leer ci nit ñi, dana gën a leer ba xam waa Touba. Ah, du wax daal, ndax nit moom mënut am aw làmmiñam, am xelam, yow nga koy waxal la nekk cam xelam. Waaye li mën a am daal, jàpp naa ne waxoon naa fii loo xamante ni baat yooyu faaw ñu baamtu ko. Ñett yi kenn du ko fàtte. Bi nga nekkee ci problème, kan moo nekkoon ci sa wet di la jàppale? Kooku doo ko fàtte mukk. Ak ki nekkoon ci ki nga xam ne bi problème bi amee dalaa dawoon, séenoo ko, séentu nga ko, gisoo ko, séenoo ko, kooku doo ko fàtte. Rawatina nag ki la teg problème bi, ki la teg problème bi, kooku nag moom jàpp naa ne moom booy fàtte moom ngay gën a bañ a fàtte. Kon nag ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ni yu metti la, yu tiis la, yoo xam ne ñi ni ci waroon a dimbali, dëgg Yàlla kenn du ne dimbali nun ci, waaye nin leen soxlaawoon nag nin leen doon séentoo de bokkut ak nan leen daan séentoo ban soxlaa. Booba dañ daan jël sunu alal, jël sunu ñaq, jël sunu temps, dem ba àgg sax di la bindal kaamil loxo, di la ko jox ngir yéene la lii ngay sàkku nga am ko. Te boo ko amee ñu jàpp ne ñëpp boo ko amee doo fàtte Touba. Yooyu nag, ah, ku fàtte waa Touba nag, waa Touba bu ëllëgee, ah, ñu fàtte fàttelu la rek, ndax Yàlla moom moo wax ne ku fàtte Yàlla, Yàlla fàtte fàttelu la rek. Kon ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamualeykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ si kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.